Comme tey si wàllu alal bu gaaw, danaa la génneel 75 000 francs CFA. Jinne yi ñoo la koy jox.
Mu leer. Ku mën na def.
Ku mën nag na nga ko def nag.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum mbokk yi, gërëm naa leen bu baax. Man daal maa jekki-jekki yam ci benn vidéo. Xam nga man souvent ay karamaak ay yooyu noonu, souvent sama yoon du ci nekk. Mais dama jot ci benn vidéo, waa ji def benn kiraama, génn xaalis 75 000 francs CFA, daal ni ku man defal. Ku man defal googu moo ma indi ci yëfi, ndax lii moom mën naa ko. Xam naa jombul jinneem ji itamit dafa banque, sinon corona bi jàpp ko wala mu nay wala déggul ndigal, ndax 75 000 francs daal la ko laaj. Xaw ma nag nu mu demee noonu. Man dinaa laaj sama jinne 350 000 francs CFA, mu indil ma ko fii. Bon, balaa loolu nag dañuy àndandoo seetaan vidéo bi nga xam ni dama seetaan benn waaye mu ni lii muy def ku man defal. Après ñun tamit ñu ñëw, ndax ñun moom mën nañ ko, ñu daal di ñëw def ko. Dinañ leen wan fii nag, amul benn coupé coupé collé, vidéo bi direct lay doon. Fi may commencé ba fi may bàyyee du ngeen gis fenn fu vidéo bi coupé, incha Allah. Bu ko defee ñu daal di ñëw ci li nga xam ni moom mooy affaire bi. Acca ñu dem seetaan vidéo bi waa ji ni ku man defal, ñu del si waat.
Ma lay jox exemple. Comme tey si wàllu alal bu gaaw, danaa la génneel 75 000 francs CFA. Jinne yi ñoo la koy jox.
Mu leer. Ku mën na def.
Ku mën nag na nga ko def nag. Ku mën na nga def.
Ok, gis ngeen fi ne, ah, xool leen fi bu baax.
Ama li ma fi gis ne ay kayit yu weex kese la.
Léegi nag dama ko dugal nag pour laaj sama pouvoir jinne yi. Amul amul dem, amul dippi, amul dem ñëw. Jinne yi dama soxla, dama bëgg alal, dama bëgg xaalis, xaalis laa bëgg génnee pour jox ko buur géwal. Ku mën nag na nga ko def nag. Oh, le pouvoir de la maîtresse. Washa shanshadi hamti washa shanshadi hamta ya ilu.
La lii de leer na, ku mën na def. Le grand magicien.
Aywa, mi ngi noonu mbokk yi, gis ngeen ko, mi ngi nii de, dara nekku fi. Yéen a ngi gis ah, muy li nga xam ne tey jii léegi damay woo sama jinne ji, ma laaj ko, ma bind. Non, parce que bind bi est-ce que jar na ko sax, mais garaawul, comme waa ji bind na ci kayit bi. Léegi laaj naa ko 350 000 francs CFA. Vidéo bi nag amul dagg, amul coupé collé, nii ngeen nii ma ko commencé nii noonu lay jeexee incha Allah. 350 000 francs laa ko laaj. Léegi nag man gis naa waa ji di laaj ay jinne, man nag wusarika rek ak xajara baani laay woo. Wusarika xajara baani, wusarika xajara baani, wusarika xajara baani. Oh, wusarika xajara baani. Duma tari wa in yakkaadu gi ñu sëñ màggat jàngaloon, duma tari ibnu haarin ibnu waarin saarin diidun ak la muy àndal gañu sëñ màggat jàngaloon, duma tari fafa kaka haha ak la muy àndal, duma ko tari. Waaye wusarika laay woo ak xajara baani, ñu dugalal ma fii 350 000 francs CFA. Wusarika xajara baani, wusarika xajara baani, wusarika xajara baani, oh, wusarika xajara baani, wusarika xajara baani, wusarika xajara baani. Indil ma 350 000 francs CFA file. Oh, wusarika xajara baani, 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 wusarika xajara baani. Oh, wusarika xajara baani. Pusil nii balaa gaa yi ni dama coupé collé, ñu gis lépp. Wusarika xajara baani. Bu ko defee li ma laajoon sama jinne ji, mu daal dama koy indil. Wusarika lan nga ma indil? Wusarika lan nga ma indil? Oh, 350 000 francs CFA.
350 000 francs CFA. Waa jinne ji, lan moo tax bii mu paqueté ko? Lan moo tax nga paqueté bii? Ah, lan moo tax nga paqueté bii? Lan moo tax nga paqueté 50 000 yi? Ah, 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ak dixième bi. Mais bii jinne yi, lu tax ngeen paqueté ko? Oh, lu tax ngeen paqueté ko? 350 000 francs CFA. Oh, Serga Hajarabani, merci beaucoup, merci. Oh, merci, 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 Wusrek Hajarabani, merci, merci. Merci mbokk yi, merci mbokk yi. Léegi nag ginnaaw bi ma sama jinne ji indilee xaalis ba pare, parce que xaalis baa ngi nii, mi ngi nii, ana takk kii bi, mi ngi nii ak takk 50 000 bi mu ma indil. Mbokk yi, lii damay faral di gis lu bare bare bare, am sama ay mbokk yu koy def ci vidéo bi. Man nag vidéo bu waay def rek dem noonu, sama yoon nekku ci. Waaye vidéo boo xam ne nit def na ko ni ku man defal, danaa ko def. Bu doon ay karaama kese, Baye Assane Mesere yéy na fii lañ set. Xam nga am na image yoo xam ni GCB ñi meew koo wane, parce que suñu chaîne bi ñu koy ubbi dafa am ay sart ñu sartoon teg YouTube ci ñu war a xool vidéo bi ak ñu ko war a xool. Sinon dinaa leen génneel fii ba fu Baye Assane Mesere yéyee lañ set, tari dara yéy lañ set. Ma génn leen beneen vidéo boo xam ni da ngay tari li ngay tari, wax li ngay wax, bënn sa lex bi ba puso bi génn. Te loolu xam-xam la, mi ngi ci réew mi. Waaye nag lii nga xam ne moom laa def jat tey génn xaalis, ay mbir la. Mbir yi nag pour mu leer, wax naa leen képp kuy def kuy luxus, man maa ubbeeku naa, woote naa ba sonn. Xanaa ñiy luxus dañoo ñemewut a ñëw ci plateau Walfadjri. Nee naa képp kuy luxus, kaay ñuy jàkkaarloo plateau Walfadjri ci yu mel nii, ñëwal Walfadjri. Victime du net, woo naa ñëpp, ñëpp laa woo, ñëpp, ñëpp. Ku ci ñeme rek ñëwal plateau Walfadjri nga def kii. Waxuma dem ay plateau yeneen ñu def ay coupé collègue ay yeneen nangam sangam. Da ngay ñëw plateau Walfadjri ci victime du net, nga ni ma su ay bu man damay luxus, man laa da ngay luxus, nga ni ma waaw, man la kaay toog, bismillah, nga toog. Bu ko defee ñu daal di def émission. Mi ngi nii, maa ngi dajalewaat sama xaalis. Dinaa ñëwaat beneen yoon wan leen nan laa defee luxus bi, incha allah, nan laa defee luxus bi. Prochaine vidéo dinaa ñëwaat wan leen nan laa defee luxus bi ak nan laa wooyee sama jinne bi ak nan la ma indilee xaalis bi. Loolu lépp dinaa ko def. Mi ngi noonu. Ku def sa luxus nag, ku def sa vidéo nag te tuddoo ci ma, tuddoo ma ci, tuddoo ci kenn, man sama yoon nekku ci. Waaye ku def vidéo ni ku man defal, man Souhaïbou danaa ñëw def insha allahu rabbi comme ni nga ko defee. Ndax ay dongay daara lañu woon nag, demoon nañ ci li nga xam ne mooy kii bi. Dajalewaat naa samay 350 000 francs, xanaa ma yóbbul ko, joxaat ko jinne ji mu yóbbaat ko rek. Jaa ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum.
Mbokk yaa ngi bàyyee xel seen bu am solo lu jëm ci wàllu information, lépp loo xam ne dafa jëm ci alerte wala lu ñu war a dénoncer ci réew mi lu jàdduwul, fii ngeen koy amee ci chaîne GCB. Soo bëggee am bépp vidéo bu fi jaar fii ci GCB, bësal cloche notification bii moo lay man di may nga am bépp vidéo biy jaar fii ci GCB mi taxaw ci alerte ak dénoncer ak génn fi mboolem loo xam ne ayib la wala ñaawteef ci réew mi.